أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Loolu waa ji di wax ne bu ñu leen nuyoo de leen fay nuyoo, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Mbokk yi, xanaa xamu leen ne fay nuyoo farata la? Wala xamu leen loolu?
Obligatoire.
Fa iza xuyitum bi taxiyatin, farata la de. Nuyoo mooy sunna, amma fay nuyoo farata la. Suñ la waxee assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne parce que da nga am bakkaar. Te loolu dañ koo tàmm daal ci suñu mbooloo yi. Da ngay ne asalaamaaleykum, nga ne mel ne dañ leen a bloqué. Loolu nañ ko dindi ci suñu bopp, parce que du diine, du sunna. Ba pare, bu ñu xamoon li nekk ci nuyoo, kon danañ ko njëkkante doon ko def. Alhamdulillah, noo ngi ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suratu Huud. Tey ñuy jël ñetti aaya: aaya 9, aaya 10, aaya 11. Aaya yi ñuy jël mu nekk ñetti aaya yu nekk sunu kanam. Ñetti mbir lañu ci sunu boroom subhaanahu wa taala di jàngal. Ba ca njëkk mooy zammul yaasi wal qanuutu wa xurmatihima. Aram na, sharia ŋàññi na découragé, gaaw a découragé, yàkkeeku ci yërmande Yàlla. Ab jullit fu mu toll ci kaw suuf dafa war a yaakaar yërmande Yàlla, xam ne mbir mi du xam-xam, mbir mi du kàttan, mbir mi du pexe, mbir mi du doole, mbir mi mbirum Yàlla. Moo tax situation lu mu métti métti métti, bul découragé. Tey jii ci sunu dund, su fekkoon ne Sénégalais yi gëm nañu Yàlla, am nañu imaan, kon du ñu découragé ci Sénégal bay jël gaal yi di dem ci géej gi di dee comme li dee nii ba toll ne ay weñ. Mais ñàkk yaakaar yërmande Yàlla, découragé, yaccaaral, yàkkamti bi ca tegu mooy yàkkamti sa am-am, yàkkamti sa am-am, yàkkamti ne yow da nga war a am fal force léegi-léegi wala dee. Loolu mooy tey suñu dund. Jullit nag, charia dafa ko ŋàññ, zammul ya as daf ko ŋàññ. Jullit du yàccaaral, jullit du yaafuus. Kenn warul tëdd ci sa kawlal di xaar dund, di xaar liggéey, di xaar lekk, di xaar naan. Te loolu kenn ci ñun def ko. Doo gis bu benn Sénégalais bu tëdd këram di nelaw di yaakaar dund, mukk mukk mukk. Tëdd sa kawlal di yaakaar añ wala di yaakaar ndékki, abadan. Moom kay da ngay jóg dem seeti, dem gëstu ji. Loolu lañ bëgg ci ab jullit, mooy ngay jóg di def. Ñaata yoon la Alquran wax? Wa iza faragta, wa iza faragta fansab. Soo sëlmalee jógal, soo sëlmalee jógal. Omar ibnul Xataab fekk na benn xale bu góor ci jàkk ji, ñu ne kii ak a ragal Yàlla, kii ak a mën a naafila, rakka yi day gudd, sujjóot yi day gudd, guddee day naafila, moom ci jàkka ji rek la dëkk. Omar mu ne ñan ñoo koy jox mu lekk? Ñu ne dëkkandoo yi. Omar jël yar fekk ko ci jàkka ji, caw ko ba mu daw génn ci biti ak sër bi daal di woddate ko. Xam nga dañ doon wodd sër bi, wodd bi daal di nekk. Ñu ne Omar li nag? Mu ne kii bu ñëpp defee ni moom musiba am. War a liggéey, heure bi heure liggéey la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a jàngale loolu. Yonent bi moo ñëw, benn waaye ñëw ci jàkka ja, ñëw ne ko kër ga dara newu fa. Mu ne ko abo léegi nag aji ne lu ma yóbbu kër ga laa bëgg. Mu ne ko loo yor kër ga? Mu ne ko mbàjj mi ngi fa, ndaal mi ngi fa, ay bagage. Mu ne ko dama ngay dégg.
Bi waa ji indee bagage yëpp, buub indi, yonent bi ne: "Kan mooy jënd mbàjj mi?" Waa ji ne: "Waaw, mbàjj koy sàngoo. Kuy jënd mbàjj mi? Kuy jënd lii? Kuy jënd?" Yonent bi daal di jaay affaire yi. Bu doon tey la, ñu ne da koo jaay 50 000, bagage yëpp. Mu jël 25 000 yi, mu ne ko: "Demal nga jëndal." 10 000 yi, mu ne ko: "Jëndal ma ci bant ak sémmiñ." Waa ji dem jëndi. Mu ne ko: "Lii yóbbul kër ga, nga dépassé ko, nga dem ci àll." Mu ne ko: "40 jours bu ma la gis ci jàkka ji." Waa ji dem ci àll ba di taxan di jaay, di taxan di jaay, di taxan di jaay, di taxan di jaay. Ba mu yàgg trop, waa ji daal di dellusi, mi ngi leer, mi ngi nes nesi, mi ngi tàkk. Waa ji ne: "Ah, kii du sama waaja?" Yonent bi ne: "Kii du sama waaja?" Mu ne: "Ah kay." Mu ne ko, mu ne: "Waaw, mu ne kay, alhamdulilah rabbil alamin." Alors mooy suñu problème. Jullit warul découragé, foo toll waroo découragé. Yërmande Yàlla dafa yaatu, te soo jógee rek, Yàlla wax na: "Famsu fi manakibiha wa kulu wa ilayhi." Yàlla waxul fenn nañ toog ci jàkka yi di julli, di naafila, di jàng Alxuraan, di jooy ba ñu bu ñu liggéey. Amul fenn, amul fenn. Dem leen ngeen jaamu Yàlla, ngeen tëdd di nelaw, bu kenn jël seen liggéey, amul ci lislaam. I'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan, wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Jaamul Yàlla ba mel ne suba ngay dee, liggéeyal ba mel ne ab robot, day mel ne dootoo dee. Liggéeyal ba mel ne dootoo dee, waaye jaamul Yàlla ba nga mel ne da ngay dee. Kon ñaari dañuy ànd rek. Yàlla wax na ci Alquran: "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Xéewal yi la Yàlla defal, bul ko fàtte ci àdduna. Yàlla daf la defal xéewal, bul ko fàtte. Kon Yàlla nga ñu ne al yas ak lan? Wal qanuut, ak toog rek yàccaaral, yaafuus, yambare, doo def dara, mel ne picc boobu tudd maarabu, lu nekk dañ la koy defal. Loolu ab jullit du ko def. Jullit waroo toog yaafuus, ñu lay defal lépp, doo yëngatu, doo, yow da ngay toog rek bank say loxo. Même sax buñ la lekk sax dañ la koy saxal nii rek. Loolu moom musiba gënta rëy loolu. Kon loolu sharia daf ko dàq, l'islam daf ko dàq. Ñaareel bi mooy zammul faraxi bi dunya wal faxri biha, kontaan ci àdduna ak di tiitaru ci àdduna. Loolu tamit sharia daf ko dàq, islam daf ko dàq. Tey looloo yàq suñu dund. Est-ce que xam ngeen ne xale yi dañuy dem géej, ay nit la ñu gis yoo xam ne dañoo dem Espagne ñëwaat, commencé yëkkati fi ay nangam, yor ay 4x4 fii, ngandu mbax ne tourné ko nii di dof doflu. Booy dafa ne loolu mooy dund. Wala nit ñi ni ñu gis ñi nekk Europe suñ ñëwee fii ni ñuy dundee ak nangam nangam, ak ñi nekk fii sax nga xam ne Yàlla may na leen ni ñuy dundee. Loolu moo tax xale yaakaar ne ku demul doo tekki. Te loolu dañ koy tere ab jullit. Jullit waroo ngan. Gis ngeen yan Qaaruuna ba mu xëyee di ngand ngandlu ci xawmu Muusa, te Yàlla lim ko mayoon mooy ay gëléem ñooy yor caabi magasin. Fii gisaguñ ko fi am. Est-ce que gis ngeen fi ko am ay caabi magasin yoo xam ne ay gëléem ñoo koy yenn? Qaaruuna moom loolu la amoon, ay gëléem ñooy yenu caabi magasin yi mu denc alal ji. Da daan génn ci nit ñi di tiitaru, gaa yi naan ko bàyyi li ngay def, muy nganda ngandalu. Tey loolu la nit ñi di def, te loolu dañ koy tere jullit, di wane ne yow dëgg-dëgg nii nga mel, su nit ñi nekkee un nga nekk 100. Loolu dañ koy tere. Aduna, Yàlla moo nu bind, sàkk ñu, indi ñu ci àdduna, waaye dafa am fu mu limité. Soo gisee tey ñi sonn, lan moo leen sonal? Lu ñu denc. Ku sonn rek, xam nga lu la sonal? Loo denc. D'accord ngeen wala? Ku sonn, lu la sonal mooy loo denc. Mais li nga ndékkee, li nga añee, li nga reere, yor nga ko. Mais lan mooy sa problème? Naa am lu ne gàññi. Bu dee ay kër naa am 30, bu dee compte naa am, bu dee ay oto naa am, bu dee naa am, même bu dee ay jabar sax nga ne naa am 30. Qutila al insaanu ma akfar.
Doomu aadama dara day yatamanna al mar'u fi sayfi assita. Ci ban waxtu lañ nekk? Dafa tàng. Ñun ñëpp ñoo ngi naan sedd, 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 temps yi kay tàngoor bi. Bu seddee ñu ne 3 jours lay xëy sedd. Non, ku doon jooy démb sedd bi, tàngoor bi, looy jooy tey? Doomu aadama moo mel noonu. Doomu aadama dara doy lum ko, loo ko fekke tey, suba mu jooy beneen. Yaa ngi naan léegi-léegi man dama war a am xaalis, boo amee du doy. Naa am jabar, boo amee takk keneen. Naa am oto, boo amee jënd beneen. Naa am kër, boo amee jënd beneen. Dara du la doy. Yow, yonente bi nee na xam nga lan la doomu aadama di ko doy? Buñ la suulee ci bàmmeel, nit ñi ñibbi, boo amee 3 jours, yaram bi nëb, bët yi fëkk, suuf si dugg ci, bakkan bi toj, suuf si dugg, gémmiñ gi ŋaang, suuf si dugg, biir bi toj, suuf si dugg. Su boobaa nag fii rek, lii rek moo lay doy. Mais doomu aadama leneen du ko doy lu dul lii. Fii rek la doomu aadama di suuree, biir bàmmeel rek. Bu yëpp tojee, suuf si ne la paf, fépp fu duufoon suuf dugg fa ba mu ne plein, dara mënatul ñëw. Ah, allahu akbar. Su doomu aadama nag doog a dey, ah, dem naa terminus nag, doy na nag. Fekk c'est trop tard. Kontante gi ñu nekkee ci àdduna, ngand ngandlu gi, di tiitaru, di wane wu maay diw, maay nangam, maay sàmba, loolu amul benn njëriñ. Balaa ngay xam ne doo dara, nga dugg bàmmeel ak fa 3 jours doo tus. Doomu aadama warul ngand ngandlu, waroo fëgg dënn, doo kenn. Waa ji doon wax ne man maay kan, ataarifuna man ana, xam ngeen ne maay kan? Benn waaye ne ko naam, naarifu man ant. Mu ne man ana? Mu ne ko anta allazi mararta bi marril bawli marratayni kayfa tatakabbar. Doomu aadama booy xool dundam fi mu tàmbalee ba fu muy finwee, doomu aadama warul rëy. Doomu aadama bi ngay jógee ci sa papa di ñëw ci sa yaay, fan nga jaar? Fu ñuy tuure ndox, ah, ci waxin bu rafet, fu ñuy tuure ndox. Su fekkee dégguñu olof, fu ñuy sawee. Mu leer nañ. Ah, foofu nga jógee ci sa papa ñëw ci sa yaay. Bi nga jógee sa yaay di ñëw ci àdduna, foo jaar? Fu ñuy tuure ndox. Lan moo la formé yow doomu aadama? Ban liquide moo la formé? Maa in mahin. Wala doo Yàlla wax, ah, wala du loolu? Ndox mu doyadi la Yàlla bindee nit. Ndox moom ku mu xëy sa, ku mu takk sa yére danga koy fóot, su takkee sa yaram da ngay sangu. Yàlla nee na ndox moom laa jël, fa jaalnaahu fi qararin makin ila qadrin maalum fa qadarna fa ni'mal qadiruun. Yàlla nga koy wax ci suratu Taariq, fal yanzur insaanu mimma xuliq, xuliqa min ma in yaxruju min bayni sulbi. Ci xalataale insaan, Yàlla di wax ne inna xalaqna al insaan min nutfatin amsaajin nabtali fa jaalnaahu samian basira. Sunu borom ndox moom mu bindee nit, ndox mu doyadi la, ndox mi feesul xottu gerte, kenn bëgg koo gis ci ñun. Ku mu takk nga sangu, ku mu nekk séeri nga fóot. Yàlla ndox moomu la jël def ci doomu aadama. Xoola place yi mu jaar bi mu jógee ci papa ji, xoola fu mu jaar bi mu jógee ci yaay ji di ñëw ci àdduna, xoola fu mu jaar. Jour bi mu demee ba mat ba ñuy doomu aadama boobu di génne, xoolal fi mu jaar. Loxo yi ko njëkk a capté di ko génne dañoo sol ay gants. Biñ ko génnee ba pare, fan lañ ko yónne yóbbu? Ci lavabo bi, ubbi robinet bi di ko raxas. Soo faatoo, buñ la tëralee ci morgue bi, ñi lay sang dañuy sol ay gants. Bu ñu paree dañuy, est-ce que xam ngeen ne ku sang néew ba pare amatoo njàpp? Xam ngeen loolu? Ah, xam ngeen ne ku sang néew ba pare da nga war a jàpp, amoo njàpp? Xamoon ngeen fiq boobu? Ok. Borom xam-xam yi sax dañuy wax ne ñenn ñi dañ naan da nga war a sangu ji janaaba, waaye li gën a wér, riwaaya bi wér bi moom mooy ki sangu néew ba pare dafay jàppiwaat. Boobu moo gën a wér. Mujibaatul xusl, am na borom xam-xam yu ci boole sang ku def ku faatu. Li tax nit di sangu set, am na ñu ci boole sang néew ci riwaaya bu faible. Kon doomu aadama bu xoolee dundam warul ngand ngandlu, warul rëy, warul tiitaru, di bàkku, di fëgg dënn, man nangam, man kii, doo dara. Te balaa nga doon xam doo dara, Ban cër moo gën a tuuti ci yaramu doomu aadama? Ban cër la? Ah, bëñ moo gën a tuuti. Su ko Yàlla yëngaloon léegi fi nga toog, nooy def? Tey ci suba rek moo ci mujj. Suñu école kii jaay si, damaa xëy gisuma ko, ma toog 20 minutes gis rakkam ñëw, ma ne ko ana diw? Mu ne ma bëñ bàyyi metti nelawul bii. Gis nga, bëñ bàyyi metti nelawul bii, bëñ moo gën a tuuti ci yow. Su ko Yàlla yëngalee musiba am. Ñu jege si ndax yeneen mbokk yi am place. Kon zammul farax bi dunya, dañoo ŋàññ di kontaan ci àdduna, wal faxru biha, ak di tiitaru, di njëkkati dënn, dañ ko tere. Ñeenteel mooy bayaanu kamalul mu'min arruhi al mutamassil fi sabri wa shukri. Sunu borom subhanahu wa taala dafa am ñaari mbir yoo xam ne dafa ne loolooy tax ngëm Yàlla doomu aadama mat. Nit dëgg-dëgg jullit, ngëm yàllam kañ lay mat dëgg-dëgg? Mooy su boolee ñaari jikko, as-sabru wa shukru. Soo boolee as-sabru wa shukru rek, sa ngëm mat na. Mooy nga mën a muñ, ngay sant Yàlla. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu xëyee jàkkaarloog saxaaba yi, mu ne leen: "Amuminuuna antum, ndax yéen gëm ngeen Yàlla?" Omar ne ko: "Naam, gëm nañ kay." "Amuminuuna antum?" Qaala Umar: "Naam." Omar ne ko: "Waaw waaw, ñun dañoo gëm dëgg dëgg ngëm." Yonent bi nag: "Fama alaamatu imaanikum, luy wane ne gëm ngeen Yàlla?" Mu ne ko: "Narda bil qada wa nashkuru fi raxa wa nasbiru alal balaa." Ñett yi soo ko boolee, sa ngëm Yàlla mat na. Loolu mooy lan? Narda bil qada, lu Yàlla rëdd ci ñun nangu nañ ko, te loolu mooy al iman. Kam arkaanul iman? Ponki ngëm Yàlla ñaata la? Juróom benn. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm àllaaxira, yawmal qiyaama, nga gëm dogal bu neex. Loolooy suñu problème tey. Ñun nangu nañ gëm Yàlla, ah waaw, waaw, nangu nañ gëm yonent yi, waaw waaw, yonent yi Yàllaa leen yónni, téere yi nag ci Yàlla la bàyyeekoo, yonent yi Yàllaa leen yónni, àllaaxira yi léegi ñu dem. Waaye bu dogal ñëwee, surtout nag bu dee dogal bu naqari, non, loolu mënul nekk, c'est pas possible, mënul nekk. Ah, pourtant Yàllaa ko dogal ci yow. Ah kay, mun na nekk. Ni Yàlla dogale ci yow lu neex, noonu lay dogale. Loolu tax ngëm Yàlla, surtout al imaanu bil qadar, ak garaaw. Nangu nañu lépp, mais boobu dañ ciy sikki sàkk. Ñu bari ci ñun dañuy dute. Néew na ci ñun ñu Yàlla di teg yenn nattu yi ñu nangu ko ngir Yàlla. Narda bil qada. Waaye wa naskuru fi raxa, su neexee nu sant Yàlla. Loolu tamit néew na de. Waaw, kii kay liggéeyu ndeyam la, sëriñ bi la, jàng bi la, doole ji la, diw la, nangam la. Li Yàlla di wax rek: wa iza rakibu fil fulka daawullah muxlisina lahu diin falamma najjaahum ilal barri fa iza hum. Doomu aadama moo garaaw. La ilaha illallah. Doomu aadama day nekk ci xat-xat, Yàlla rek lay woo, yaa Rab, yaa, yaa, di woo Yàlla façon tur yu nekk. Su ko Yàlla dimbalee ba mu ne mu rëcc loolu, xam nga lu muy wax? Bu doon du diw, bu doon du Sàmba, bu doon du gàllaaj bi, bu doon du téere yi. Waaw, waaw, waaw. Bu dee gaal la, bato bi Yàlla rëccal ko, nga dégg gaa yi ñu ne capitaine o waɗi garaaw, o capitaine so wonaano kanko minen fof mi maayi. Waaw, bu doon capitaine bi ñun ñëpp dee nañ. Mais sa waay moo mun a dawal, dafa maîtriser volant bi laa la wax, prise oto bi ne ko kërëcc, ñun ñëpp ñu rëcc. Fekk Yàlla la, du kenn, Yàlla moo leen rëccal. Ñun ñëpp loolu mooy suñu problème. Néew na Yàlla nattu nu nu muñ, néew na Yàlla defal nu xéewal nu sant ko. Narda bil qada wa nashkuru fi raxa. Ban mooy ñetteel bi? Nasbiru alal balaa. Bu Yàlla tegee balaa suñu kaw, ñu nattu balaa, ñu nangu balaa bi, ñu xam ne Yàlla moo ko indi. Ndax kat, fa amal insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akrama wa naama fa yaqulu rabbi.
Wa amma iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi. Doomu aadama noonu la mel. Inna al insana xuliqa halu'an iza massahu sarru jazu'an wa iza massahu alxayru. Waaye nag ñooñu Yàlla def sette ne illal ñooñu bokkuñu ci, ñooñu bokkuñu ci. Sette la Yàlla def foofu. Kon sunu borom subhanahu wa taala dafa def ngëm gu mat sëkk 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 nekk ci yii. Mooy lan? As-sabru wa shukru wa bayaani jazaa'i. Yàlla leeral tamit nag ci aaya yi ñu war a jël, képp koo xam ne am nga ñaari melokaan yooyu, da ngay muñ, da ngay sant Yàlla. Yàlla nee na sa fay ëllëg mooy aljanna. Nee nañ benn waaye dafa ñaaw ba ku mu xool sax nga ñaaw, ndax ñaaw bu mu ñaaw. Yàlla natu ko mu am jabar joo xam ne jabar ji daa rafet a rafet a rafet, moo dàq ci àdduna bi. Waa ji xool jabar ji ba jàgg rek ne ko: "Maa ngi yow àjjana lañ jëm." Jabar ji de, ah, di jaay bi ndékki li, ndékki li neex na. Lu tax nga wax loolu? Mu ne Yàlla moo ne as-sabir wa shakir aljanna lañ jëm. Ku sant Yàlla àjjana nga jëm, kuy muñ àjjana nga jëm. Jabar ji ne ko: "Ah, léegi ñun ñaar lañ def loolu?" Mu ne: "Sama ñaawaay bi da ngaa muñ rek." Mu ne: "Waaw, nga de, wax nga dëgg de, waaw nga ne moom wax dëgg Yàlla gis naa ñu la dàq nag." Mu ne: "Sa rafetaay bi, chaque jour maa ngi sant Yàlla." Kon as-sabir wa shakir àjjana lañ jëm. Gis nga, chaque jour doomu aadama su ko Yàlla defee xéewal na sant. Te gis ngeen, xéewal du tuuti. Fan yi ci corona bi am na benn tubaab dafa jàngale dars bu rëy Allemagne, Allemagne xaw ma Angleterre. Lan la? Dafa corona, yóbbu ko ci benn hôpital, ñu ne foog mu jënd oxygène pour noyyi. Mu jooy, hôpital bi yëpp jooy, ndax dañuy yaakaar ne dafa am lu mu jëndee, wala dafa ragal ne day dee, wala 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 wala. Médecin yi ko doon assisté di jooy ndax jooy yu métti. Ñu ne ko: "Lan la? Doo dee, jëndal rek." Mu ne: "Jooyu ma loolu de, damaa xam ne maa ngi noyyi tout le temps, jënduma oxygène. Tey jii benn 30 secondes rek ngeen bu maa fayee ko oxygène may noyyi pour fay. Te léegi yëpp Yàlla moo ma doon defal may noyyi fay ma." Ñun ñi ñëpp ci biir jumaa ji, ci biir jumaa ji laa waxuma ci biti, ñun ñi ci biir jàkk ji, kan ci ñun moo noyyi ba sant ci Yàlla ngelaw li ngay noyyi? Pour yow sax far force la, da ngay noyyi nu mu la neexee, da ngay xool nu mu la neexee, di déglu nu mu la neexee, di wax ni mu la neexee, di dox nu mu la yooyu. Doo ci sax sant Yàlla, doo ci bàyyi sax rendre compte ne Yàllaa la ko may. Sama fou, damay wax far force, damay noyyi far force, damay xool far force, damay déglu far force, damay tëdd far force, damay yeew far force. Suñu la ne bul dem sax nga ne damay dem far force, yow mun nga ma téye, yow ñëwal. Allahu akbar. Te bu neexoon Yàlla doo génn kër gi de, wala yenn saa nga dégg ñu ne kon koy way di Yàlla de. Allahu akbar. Ndeysaan, wala xéewal yooyu kenn du ci sant Yàlla, te pourtant Yàlla la de. Dangaa defe ne bët bi far force rek dafa war a xool, ah, nopp yi far force dañoo war a dégg, dangaa war a wax far force, dangaa war a lekk far force, muy rees far force. Yàlla la de. Am na benn secret boo xam ne bu ko Yàlla laaloon rek nga pare. Kon nañuy sant Yàlla ci xéewal yooyu nga xam ne dañuy yaakaar ne du dara. Foofu la sant di commencé. Sant mi ngi commencé nga yëg ni bi ma yeewoo Yàlla la. Moo tax booy tëdd looy wax Yàlla? Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka walja'tu zahri ilayka la malja wala manja minka illa ilayka. Yàlla, maa ngi lay jébbal sama bopp. Soo yeewoo nga ne alhamdulillahi allazi radda alayya ruuhi wa afaani fi jasadi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma delloo sama ruu. Ah, bi ngay nelaw ana ruu bi? Ah, ndax foofu la mënu faa xew? Ah, ñaata nit ñoo tëdd ne gaay yi fajar, incha Allah fajar ñu yeewu di la yee, fekk dem nga bu yàgg. Ndeysaan. Moo tax mbokk jullit yi, dafa am yu ndaw yu ñuy xeeb, te loolu mooy diine. Te yooyu boo ko tàmbaliwul, ku santul Yàlla ci yu ndaw yi doo sant Yàlla, ku muñalul Yàlla ci yu ndaw yi doo muñ su yu mag yi ñëwee. Loolu mooy dëgg.
Su ko defee borom bi tabaraka wa taala nee na muñkat yi ak santkat yi ñooñu àjjana dong laa leen jëmee, seen fay mooy lool, mooy bil maghfira, dama leen di jéggal, waaye wal janna. Incha allah su fekkee ne sunu jàngkat yi ñëw nañ ñu jàng, su fekkee ne ñëwuñ ñu daal di dem. Amuñu jàngkat, aywa ahlan, jox ko micro bi. Ba beneen yoon rek, beneen yoon ne ngay ñëw di toog. Wala in adaqna al insana minna rahma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن الذين ذهب السيئات عني
ليقولن
ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Barakallahu fiik, jazakallah. Léegi nag fii mooy sa place, dégg nga, boo ñëwee da nga ñëw toog. Alhamdulillah, yal na Yàlla fayal yiw. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala mu ne wala in adaqna al insana minna rahma. Yàlla day feeñal jikko doomu aadama. Doomu aadama léeg-léeg benn waaye xoola ne la yaay traître, ay doomu aadama traître la. Lan mooy traître? Ah, warkat. Inna al insana, sunu borom subhanahu wa taala nee na doomu aadama kaffaaran jahula, yéeféer la, day sakk jëf, mooy traître, waaye ignorant la, ku réer la. Xoola doomu aadama li ko Yàlla dafa yëpp. Fan la Yàlla tàmbale insa doomu aadama bi mu nekkul dara? Hal ata alal insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, shay'an mazkura. Allahu akbar. Yàlla nee na am na jamono boo xam ne yow amoo. Gars yi, yéen ñi ci jumaa ji, 1901 fu ngeen nekkoon? Kan moo ci juddu 1901 léegi salaam? Ah, 2, 3, 1904, 5, 6, 7, fu ñu nekkoon boobu? Lam yakun shay'an mazkur, nekkoo woon dara lu ñu mën a tudd ba ci ay année nga Yàlla amal la. Allahu akbar. Ci amin bu doy waar, di la sàmm, di la dundal ba nga xëy ne këng taxaw, ngay weddi Yàlla. Te Yàlla wan na la ne maa la amal, dinaa la rey, te su ma la reyee fii laay jaare. Yow doomu aadama di weddi loolu yëpp. Nee nañ benn waaye jën bu ngand bi dafa ñëw dajale jën yi ci biir géej gi, naan leen mu moytu leen. Am na benn waay moom dëkkul ci géej gi, ca suuf sa la dëkk, gaal la yor, yor na benn buum bu gudd, ca catu buum ba benn weñ la ci def. Su ñëwee day jël lekk def ko ci, ne da leen di may, mayu leen de, moytu lekku leen ko. Daa am kawar, am ay bët, am ay nopp, mu melal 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 ba pare. Kan la doon melal? Jën yi daal ne waaye ñooñu suuf waaye benn nit ko daf ñoo mënal dara. Allahu akbar. Waa ji ñëw daal di sànni ngandum jën, daal di plongé, daal di ne kaay leen, waa ji indi na lekk, daal di ne cross, daal di lekk mburu ma, onze bi dugg fii, mu ne lonk na ma de. Ponkal mi génn ne ko xam nga foo jëm, da lay génne ndox mi, su la génne ndox mi boo gisee suuf rek xamal ne dee nga, soo gisee suuf xamal ne pare nga yow, dootoo duggaat ci ndox. Jën bu ñu ko génnee ci ndox mi fu ñu ko jëmee? Ah, ci kaw.
Ci kaw lu fa nekk? Suuf. Bu gisee suuf si, ci biir yi la jëm. Mu ne ko gis nga waa ji bu la jàppee lu muy njëkk a def, sa caaxoñ bi lay dindi, nga xam ne pare nga. Mu ne mu dindi sa waasintóor yi, dagg sa geen yi, car-car yi. Mu ne bu paree da lay taraase. Am na foofu ci moom benn marmet, foofu la lay teg nag, dootoo delluwaat géej. Léegi nag bu jàppee jën bi, jën bi di gis fu mu waaja, ne lii la waa ji waxoon de, lii la waa ji waxoon de, lii la waa ji waxoon de, fii la waa ji waxoon de. Ba waa ji ne yàq naa reer, ñëw leen ni reer, mu ne lii nag la waxoon nag, mu ngi nii nag, pare na. Gis nga, moo tax doomu aadama naka la ko Yàlla defalee yërmande, naka la Yàlla di ko indilee xéewalam, doomu aadama di weddi loolu. Doomu aadama, Yàlla nee na wala in azaqna al insana minna rahma, doomu aadama su ma ko indilee sama yërmande, anilnaahu rahma ghinan wa siha, ma may ko alal, may ko wér, nga gis muy ngand ngandlu, di ponkal ponkal, di ne man la, di fëgg dënn. Summa nazanaha minhu, Yàlla nee na reere ma may ko ko ba mu mbëru ba bew, ma ne ko caset nangu. Ngay gis innahu la yausun kafurun. Allahu akbar. Su ma ko nangoo, xoolal tey suñu président yi, jël leen rek Ablaye Wade, bu leen dem sax feneen, bu leen Ablaye Wade. Ablaye Wade bu mu fi nekkee nekk nguur gi, lu mu doon def? Di ngand ngandalu. Bañ ko follee ba léegi, ba fii mu toog léegi, fu mu mujj? Summa naza'na minha, ma nangu ko ci moom. Léegi après lu mu amati? Ah, lu mu tekki ci réew? Voilà, doomu aadama yaa ngi moom nag, est-ce que moom kese la? Du moom rek de, amoon na fi ay milliardaires. Fu ñu mujj? Gars yi saisir leen banque yi, nangu li ñu fu ñu mujj? Xamoon naa benn waaye, damay bañ a wax turam, fii ci Parcelles la dëkkoon, xaw ma Golf, ci temps Abdou Diouf la woon, PS, xaw ma kosolan. Kooku su daan dox lu gën a tuuti tuuti 100 nit lay àndal. La ilaha illallah. PS daanu ay ati at. Benn jour ndeysaan ñu dem benn meeting, ma gis ko àndul ak kenn, kenn dong laa àndal, garam bu weex bu mu sol. Ilaha illallah Muhammadu rasul. Waa ji laay xool keroog di jàng, ma xool ko may koy jàng. Beneen bi principal laa dem di seeti malade, ma toog nii gis kenn koo xam ne ci réew mi li mu nekkoon, ma gis ko principal, munul dox, dañ koo téye. Ma xool ko, ma xam ne kii diw la, munul taxaw, dañ ko téye, téye côté bi, téye côté bi, muy karaj karaj. Ma ne allahu akbar, Yàlla, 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 Yàlla du morom, Yàlla du morom mbokk. Gis nga lii Yàlla may, daf ñu ko dénk, su ko neexee léegi mu nangu, te su ko jëlee rek nga xam ne yow doo dara. Kon lan moo fi jar ngand ngandulu gi, lu fi jar bàkku gi, lu fi jar tiitaru gi, lu fi jar man duma seen moroom, duma wax ak ñoom, duma, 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 lu ko fi jar lan la? Lii la Yàlla jox, bu ko Yàlla ne cas, ndeysaan, allahu akbar, léegi nga mujj. Même bu dee wér gu yaram gi, bu ko Yàlla jëlee rek, ku la seeti de, kanko de min jeeyi toon, min ngarti, kono alaa ɗo ɓuri, alaa mo ɓuri to Allah. Dégg tukulóor, dégg nañ la wax. Waaw, mais kanko de min jeeyi, min ƴeewoyimo, kono ɗo min ngoppimo ɗo, alaa mo ɓuri to Allah. Léeg-léeg nga am malade, nga dem seeti ko, bi nga demee ba nga gis ko, nga ñibbisi ci yoon bi, ba nga egg sa kër, da ngay découragé. Lu tax ngay découragé? Xam nga ne kii pare na ci ceeb, pare na ci ceeb, pare na ci ginaar, pare na ci ay yére, pare na ci jabar, pare na ci doom, pare na. Ay xool sa malade nga xam ne kii pare na. Su boobaa nag buñ la laajee nga ne ah, Sénégal nag moom dañ lay seeti fekk malaaka bi mu ngi taxaw, ñu ne la mu ngi tane, nga ne waaw mu ngi tane kay, te malaaka ba lañ fa bàyyi muy préparé indaale séri yu weex yeeg tout. Allahu akbar. Adama bi mu feebaree, xam ngeen Adama alayhi salaam dafa feebar. Bi mu feebaree, Yàlla yónni malaaka yi nañ ko rey. Malaaka yi bi ñuy ñëw, ñu ngi indaale bagage yi ñuy sangee néew.
Ñu daje Aadama, mu ne doom yi: "Dem leen ngeen utal ma fruit aljanna, bu ko lekkee rek dinaa wér." Doom yi dem di ko utal fruit. Ñu dajeek malaaka yi, ñoom xamuñu malaaka yi, waaye xala malaaka yi xam nañ ne ñii doomi Aadama lañ. "Ana seen papa?" Ñu ne mu ngi foofu ci kër ga. "Fu ngeen jëm?" Ñu ne dañ koy utal fruit. Malaaka yi romb leen. Seen yaay Hawa, bi mu séenee malaaka yi rek daa daw lëng Aadama. Ndeysaan, daal di koy kott. Aadama ne ko: "Hawa, xalli bayni wa bayna malaikati rabbi." Hawa mu ne waaw. Mu ne ko: "Bii paa moom doo ma indil problème, dangaa fàtte àjjana yaa ma lekk loon garab bii moom, dimbali ma rek, taxawal ne bàyyil, bàyyil, bul dox sama digganteeg malaaka yi, génnal, digga, génn ci, génn ci, génn ci. Waaw, bu ma indilaat beneen problème tey sama ñëw ci kaw suuf yow mii la." Ndeysaan, Awa daal di reculer, malaaka yi daal di koy rey, sangu ko, sangu ko, jullee ko, suul ko, gestu ci doomu aadama yi ne leen: "Lii mooy seen sunna baay, ku dee nii lañ koy def." Loolu mooy sunna doomu aadama, ku dee. Yàlla ni mu terale doomu aadama mooy dañ koy sang, sang ko, jullee ko, suul ko. Kon doomu aadama ngi noonu, xoolal li mu doon jaay lépp, fan nga mujje? Dañ laa sang. Fan nga mujje? Dañ laa sang. Fan nga mujje? Dañ laa jullee. Fan nga mujje? Dañoo gas pax ba mu xóot, daal lay suul ñibbi. Kon an léegi ana li nga doon jaay? Ah, fa kam min malikin rufi'at lahu alamat falamma ala maat. Fa kam min quburin tubna wa ma tubna. Fa kam min maridin utna wa ma utna. Loolu nag benn riibe la boo xam ne boo ko bëggoon firi du neex. Fa kam min maridin utna wa ma utna. Fa kam min quburin tubna wa ma tubna. Fa kam min malikin rufi'at lahu alamat fa lamma ala maat. Dañuy jël benn waay di ko takkal ndombo tànk, garaat, di ko takkal garaat yi. Lu ci jiitu, ban garaat moo njëkk ci garaat yi? Wala yéen defu leen grade? Dinaa dégg ñu naan xaw ma sergent, caporal, après sergent, après, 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 ñii dem ba ne lieutenant, après lieutenant chef, après, après, bala colonel, après ñu ne général, après ñu ne amiral, après maréchal, après dee. Ah, après maréchal dee. Ndeysaan, gis nga ne Yàlla day bàyyi ngay yéeg rek, ngay yéeg rek, ngay yéeg rek, ba nga dem ba ci kaw rek mu ne wàccal rek. Allahu akbar. Loolu mooy fa kam min malikin rufi'a lahu alamat falamma ala maat. Yàlla da koy bàyyi ba mu bàyyi ba gaa yi naan yee wàccal. Waaw, benn dëkk dañ doon tànn imaam, ñu ne imaam bu ragal Yàlla, imaam bu musta mooy Yàlla, imaam bu sell, imaam bu set, imaam bu, imaam bu, imaam bu, imaam bu, imaam bu. Ñu jël imaam boo xam ne amul ci àdduna bi, ñu ne imaam boobu lañ bëgg. Ñu defar benn podium, ñu ne léegi ku yéeg rek, su la waa dëkk bi xamalul dara, yow yaay nekk imaam. Ñu indi xale yu góor yi, xale bu góor bu yéeg rek, xale yu jigéen ñi di wàcc nga wàcc ba xale yu góor yi dëkk ba ñëpp jeex. Ku yéeg rek moom nga ne ah waaw, paa yi yéeg, paa bu yéeg rek mère ne la nga wàcc ba paa yi jeex. Benn paa moo fa des bu tudd Moussa, bu màgget, kenn xamul ko dara, moo mag ñëpp. Mu yéeg. Kii de, ah, kii de kon mooy imaam. Ah, kii kat kenn xamul ko dara, moo mag sunu papa yi, moo mag sunu maam yi. Léegi benn xale daal di ñibbi, maamam ne ko: "Kan ngeen fal?" Mu ne ko: "Góor gi Moussa." Mu ne: "Góor gi Moussa, xaaral ma ñëw." Mu ñëw fekk paa bi fi ñu koy waaj a defal kaala. Mu ne ko: "Eh, Alaaji Moussa." Mu ne: "Mu ne ko wàccal." Dëkk boobu noonu lañ def, amuñu imaam.
Allahu akbar.
Parce que kat nattukaay bi du foofu. Ñoom li Yàlla ne nañ nattee, loolu lañ bàyyi, moo tax ñoom problème. Mooy gis nga doomu aadama yi, saa yi ñu bàyyee lu Yàlla wax rek, ñu indi ñoom lu ñu wax, dañuy am problème.
Suñu borom nee na doomu aadama su ko Yàlla defalee xéewal, defal ko yërmande, defal ko alal, defal ko wér, defal ko lépp, doomu aadama de commencé di baax. Waaye bu ko Yàlla nangoo ci moom, nga gis mu découragé. Au lieu mu sant Yàlla bi ko Yàlla mayee mu sant, su ko Yàlla nangoo mu muñ, déedéet, day commencé di seeti ay sëriñ. Waaw, waxoon nañ la, dangaa bañoon sangu, dangaa bañoon takk gàllaaj, dangaa bañoon seeti diw, dangaa bañoon dem fële, xamoon nga ne dina la dal, ndax yow waxoon nañ la bi nga amee demal, ndax, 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 ndax. La ilaha illa. Léegi nag nga boole ñaar, mooy li may wax chaque jour, ku feebar, da ngay gis ku feebar, au lieu ñu defal ko lu baax, ñu dem di ko bokkaale loo, di ko rey, di ko reyal ay xar, di ko sang deret, di ko takkal ay gàllaaj, di ko wëral ay tuur, ba mu dee noonu nag dem safara. Yooyu ku ci dee safara nga jëm. Ku sangoo deret, wala nga wër ay garab, wala nga takk ay béjjén, wala ñu sang la ci ay sëlëbe yoon ba nga dee ci, terminé. Ndax ci bokkaale nga dee, te Yàlla nee na ku dee ci bokkaale foo jëm? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naar. Yàlla nee na safara nga jëm. Ah, kon kay bi nga feebaree, da nga faju, faju bu dagan, bul bokkaale, muñal feebar bi, boo dee nga dugg àjjana. Waaye nga dem di bokkaale ba nga dee ci, te ñu ne dafa war a faju. Waaw, waaw, ndax faju moom Yàllaa ko santaane, dangaa faju, faju. Noonu lañ wax seen làmmiñ yu ngand yi te xamul dara, jàngul. Ku la ci gën a nganda làmmiñ xamul dara ci islam. Ñu dugal la nag ba nga dugg. Waaw, nga dee dem safara. Nga muñ sa feebar, nga toog muñ sa feebar, moom moo gën nga naan dangay dem di bokkaale ji, boo dee nga dugg safara. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala nee na waa jooju, wala in azaqnaahu naama baada darra, su ma ko defalee xayrun baada yusr usr, ma defal ko xéewal ginnaaw ba mu mettee, baada shar, ginnaaw ba mu nekkee ci musiba. Doomu aadama boobu ndeysaan nga gis ko mu découragé ci yërmande Yàlla. Wala in azaqnaahu naama, bu ko Yàlla mayee xéewal baada dara, ginnaaw lor yi, lor yi nga xam ne moo ko daloon, Yàlla indi na naama xayr baada shar. Doomu aadama boobu fan lay mujj ak Yàlla tabaraka wa taala? Mooy di sakk jëf, di sakk jëf, mel ni Yàlla musu ko may dara, découragé ci àdduna. Baada dara, ginnaaw lor yi nga xam ne massatu ñoo ko daloon, la yaqulunna zahaba sayyi'atu anni. Ah, man kay wax dëgg Yàlla léegi ba ma demee ma sangu, ba ma demee waa ji sangu ma rek la yëpp ñëwaat. Di ngeen naan yenn saa nga dégg ku ne ku gëmul xar fa fuufa, luñ lay wax, ku gëmul xar fa fuufa, xar fa fuufa ne la fuuf, loolu lañ lay wax. Da ngeen naan gàllaaj, takk téere, takk téere, waaw, Yàlla, Yàlla, da ngeen naan Yàlla, Yàlla, Yàlla bàyyi, Yàlla bay sa tool de, loolu lañ lay gëmloo, Yàlla, Yàlla bay sa tool. Waaw, loo jàng-jàng nag du tere nag yenn saa yi nga laal ci lii, laal ci lan nga bokkaale, takk béjjén wala sang ci ay kii wala tuur ay nen, nangam nangam toj. Soo yeewoo par fajar nga jaar ci sélébé yoonu Sénégal yi, sélébé yoon yi, sélébé yoon yi, ah, surtout tali yi, da ngay fekk ay nen yu ñu toj. Te sélébé yoon yëpp ay nen lañ fay sànni, tël, tël, tël. Fajar gi day mel ne nen yi dañuy sal salaatu. Fii sax jàmm la, waaye boo doon dem Casamance, la ilaha illallah. Casamance sax jàmm la, waaye boo doon dem Côte d'Ivoire, foofoo garaaw. Da ngay gis jaaro or bu ñu teg ci sélébé yoon, ku ko laal pare. Wala ay billet dollar yu ñu teg ci sélébé yoon, ku ko laal pare. Wala Sénégalais, xam nga dañoo wax, dañuy dem gis ko rek laal. Sénégalais bu feebaree Côte d'Ivoire, bu ñu leen indiwaatee fii, fee nga jëm, fee. Cité Thiel Leeral, xam ngeen Cité Thiel Leeral, foofu nga jëm. Doo wér mukk, dee rek. Parce que seeni xërëm yi, Sénégalais, africain ak a ñeme xërëm. Ñun suñu diine xërëm da cee bokk, xërëm, xërëm. Ñaata yoon ngay gis nit ci biir jàkka? Ñaata yoon ngay gis nit ci biir jàkka moo ngi takk gàllaaj? Ñaata? Mu ngi takk béjjén, wala mu takk lam, Wala mu takk wëñ, wala mu takk xaaw, wala mu takk laat, wala mu takk petaaw. Ñaata kilifa ngay nuyu jag ne ko nii fii fees del, wala nga ni ko nii rek, nga koy akolaat ne ko nii rek, léegi fees del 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 del. Loolu mu koy dee pour lan la? Yàlla nee na innahu, moom doomu aadama, la farixun, waaye faxuur, ku bëri lu muy tiitar la, waaye ku bëri faxuur mooy kuy ngand ngandul. Doomu aadama loolu yëpp nag kañ la? Loolu yëpp kañ la? Mooy bu amee. Su amee rek nga gis kontaante ñëw na, ngand ngand lu ñëw na. Ñaata yoon la ñuy gis bi ku amul lu mu ngéntee, lu muy wax? Man kay ngénte biir néeg rek laay def. Ñaata yoon nga gis ku amul dara di takk jabar, lu muy wax? Takku jàkka la ñuy def, takku jàkka. Waaye bu waa ji amee, lu muy wax? Koo dégg mu ne takku jàkka wala ngénte biir néeg, amul. Su amee lu muy wax? Kenn du ko def ci biir néeg, kenn du ko yóbbu jàkka. Mu koy koñ ba koñ, 5 fan nañ ko def takku jàkk. Non, man takku jàkka laa bëgg. Koo wax takku jàkka wala ñooñu naan takku jàkka dañoo am dara. Gis nga, dañuy ne mu ne nañ ko nit ñi takku jàkka mooy lan? Mooy na sedd guy, bu ko kenn yëg, ñetti nit rek, ñeenti nit, amul problème. Bu dee ngénte la, waa ji ne noonu man kay damay xëy rek, dama koy jox tur bi rek dem. Waaye bu xaalis bi ñëwee, nga gis ngand ngand lu ngi commencé. Loolu la ñu lislaam di tere. Lislaam xamul li ñu nekkee fii ñun. Liggéey 5 at ngéntee ko, liggéey 10 at takki ko jabar, toog di noppal, commencé waat à zéro. Loolu la ñuy def Sénégal. Nga gis ku jaay terrain ndax ngénte, ah, ku jaay otoom ndax takki jabar. Wala du loolu ngeen lañ nekkee? Wax naa sànq ne lu ñu sonal mooy lu ñu denc. Lu ñu denc kese moo ñu sonal. Loolu musiba la. Loolu tax Yàlla mu ne doomu aadama dafa gaaw far la farixun waaye faxuur. Yàlla mu ne lii ñii nag bokkuñu ci. Ni mu waxee woon sànq illal musallin, noonu la waxewaat fii illa allazina sabaru, ba mu des ñi muñ, wa amilu salihaati, ñuy def lu baax, ulaayika ñii lahum magfiratun wa ajrun kabir. Gis nga, chaque jour nit bu nekkee ak Yàlla rek da ciy génn. Gis nga ki nga xam ne moom xam na ne mbir yi du ngénte, xam na ne jaamu Yàlla la, takk jabar xam na ne jaamu Yàlla la, dëj xam na ne jaamu Yàlla la, lépp dundam xam na ne jaamu Yàlla, moom yëpp ay yem. Soo ko fekkee muy ngénte, doo fa gis ngand ngandlu, doo fa gis dara. Sunna lay def, day ñëw rey xaram, tudd doomam, dem yoonam. Ñoo ñëw mu ne def naa ko ba pare. Ah, mu ne waaw, loolu la diine wax ni. Benn jigéen, suñu benn mbokk day ñëw fi ci dars yi, dafa am doom, fay julli fajar, ñu tudd kii moo doon fees xar bi, ma rey xar bi, kii fees ko, ñu def lépp, ñu dem suñu yoon. Waa kër ku jigéen ki ñëw, ñu ne ah, yéen xanaa ngéntewu leen? Ñu ne ah kay, ali kay du ngénte lii. Ñu ne ah, lan mooy ngénte? Ñu ko gisuñ. Ma ne ko noonu dafa am ngénte am fo. Ñun ngénte nañ fajar. Ma ne ko rey nañ xar bi, mu ne waaw. Ma ne ko tudd nañ xale bi, mu ne waaw. Ma ne ko wat nañ ko, mu ne waaw. Ma ne ko jeex na. Ah ah ah, léegi nag ma ne ko waaw, léegi nag mooy fo bi, loolu mooy fo bi nag. Ma ne ko ñun nag diine la ñuy dund, fowuñ. Loolu mooy suñu problème. Li ngeen di gis fi après nga lan la? Ngénte 50 cin, set nag, juróom-ñaari njaga njaay ñëw, ñii jóge Louga, ñii jóge jan ngir ñii jóge, ñu fas yéene di fecc ba suba. Loola la, loolu ngénte la. Takk jabar gi noonu la def ay tërr di yuuxu, def bul dóor, bul saaga, américain lan la indil, américain lan la indil, boobu ngeen def musiba américain. Jullit bu takk américain musiba am na. Ah, wala bu xale bi jigéen di sëy, du loolu ngeen di wax? Bu ñu ko dugalee ci njaga njaay yaa oto yi ñii ñi rang, lu ñuy wax? Bul dóor, bul saaga, américain lañ la indi. Innal muslimina wal américain, musiba. Yàlla ne innal muslimina wal muminuuna wal, ay yéen ngeen ne innal muslimina wal américain, musiba rek. Yàlla ñu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp. Yàlla ñu Yàlla woon neen, mu wërsëgal ñu topp. Yàlla mu ne ulaayika ñii lahum am nañ magfiratun, njéggal. Gis nga képp ku Yàlla di defal xéewal nga koy sant, Yàlla di la teg nattu ngay muñ, Yàlla nee na am nga njéggal.
Waaye bu fekkoon ne njéggal gi rek nga am dana doy. Yàlla mu ne wa ajrun kabir. Imagineel buur bu toll na Yàlla mu ne dinaa la fay fay bu rëy. Kon nu mu war a toll? Nan nga koy imaginer? Buur bu toll na Yàlla mu ne kii dinaa ko fay fay bu rëy, nan nga koy natte? Kon kay kii mooy adunaam baax na, àllaaxiraam baax na. Yàlla nañu Yàlla may ñaar yooyu, mooy di ko sant ak di ko di muñ lépp lu ñu teg ci nattu. Loolu moo doon dar si tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.